Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko ma ñu transféré ca kaso bu Cap Manuel, L'Observateur mi ngi ñuy wax ni mu demee. Ubbil yéenekaay bi. Ginnaaw bi avocat bi di maître Ciré Clédor Ly génnee doon ñaawlu ak jébaane ni ñu transféré ab clientam di Ousmane Sonko, jële ko ca pavillon spécial bu hôpital principal, yóbbu ko ca kaso bu Cap Manuel, direction administration pénitentiaire moom it, yéenekaay bi ne nañu def na communiqué di tontu avocat bi ak it di indi ay leeral ci li sabab ñu transféré Ousmane Sonko ca kaso bu Cap Manuel. Ba ci njëkk, nee nañu ab médecin di ko koy faj moom Ousmane Sonko moo ne nañu ko transféré ca kaso ba. Source A moom di ñu wax li tax ba Ousmane Sonko bëggoon ñu delloo ko ca kaso ba. Benn mooy ca kaso ba fa la ay wisitam di gën a yombe, ndax ba muy nekk pavillon spécial, doyen des juges dane woon ñu dul ay awakam, ñu dul ñaari jabaram yi ak chef de protocole am, bu ñu bàyyi kenn muy dugg fa Ousmane Sonko nekk. Ñi nga xam ne ñoom la bokkal Yewwi Askan Wi sax, Source A nee nañu ba ñu demee doon ko yóbbul tàndarma ji ko xalif général des mourides joxoon ngir mu dakkal grève de faim ba mu doon def, keroog lañ ko gëj a teg bët. Ki mu tegi gët moom Ousmane Sonko, Les Échos nee nañu mooy Thiendella Fall mi jiite direction générale des élections. Jaare na ko ci awakam, yónnee ko ab citation directe ngir mu wax ana lan moo tax mu ne du ko jox fiche de parrainage mi. Loolee mu wax fan la ko teg. Macky Sall muy teg ab mool pose première pierre bu grande mosquée ba ñu war a def ca Kédougou. Photo bi mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Yéenekaay bi bind ne président national di Macky Sall tibbal na waa Kédougou. Yoon wi dox diggante Mako, Kédougou, Saraya, Moussala toll ci 136 kilomètres, defar nañu ko. Aménagé nañu tali bi dox diggante Bembu ak Xosanto, Sabodala ak Kayan. Inauguré fay démbo tali bi dox diggante Kédougou ak Salémata. Le mandat yu ci xët mu njëkk, Macky Sall doole la demee ca Kédougou, ne bu weesoo yemu fa inauguré ak travaux yemu fa lancé, dig na dëkk ba di Kédougou programme mu 600 milliards, di 600 milliards, ngir suqali région bu Kédougou. Yemu fa diggee ak yemu fa def, Le Quotidien li mu ci gis mooy ay cadeau daaj mu di ci wàllu désenclavement bi ak it fexe ba courant bi daj ca Kédougou. Bu jugee Kédougou moom président Macky Sall ma nga jëm ca Kaolack. Journal Le Mandat ak Point Actu xëy ko fa jiitu ba dañuy wax li Promovilles liggéey ca Kaolack ba tax dëkk ba soppi xar kanam. Lu ëpp 13 milliards, journal yi nee nañu Promovilles investi nañu ko ca Kaolack ci ay tali, ci infrastructure, muy ca Touba Ndorong, di ca Koudam, jàpp boulevard ñaari tali ba ci li wër lycée technique El Hadji Ibrahima Niass, HLM Sara, Jalañ ba Tabangoy. Programme Promovilles feeñ na fa bu baax a baax. Li bonte L'Observateur xëy ci taxaw ci xëtamu njëkk mooy ñi ñu dénk gestion affaires publiques, seeni mandat jeex, ñu bàyyi leen fa ñuy doxal. Journal bi nañu gis nañu ko ci Sénat, gis ko ci ARMP gi doon léegi ARCOP, gis nañu ko ca Conseil national de la jeunesse du Sénégal. Sénégal ak politique bi, coalition Benno Bokk Yaakaar, tir bi nee nañu seen toogaay jekkul jamono ji, dañoo jekkadi ndax ñi ci biir coalition bi di rebelle wu jëmee ci seen candidat bi di Amadou Ba ñoo ngay gën di bari. Moom mi ñu bari ci gaay mi di ŋàññi ak dinga di Amadou Ba, Walf Quotidien moom la xëye ba di ñu wax ne attaqué gi ko mbokkam mi di attaqué tax na mi ngi ci ay haut ak ci ay bas. Ba kañ la xew ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru? Sud Quotidien bind na UCAD, université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru bi ñu tuddee woon temple du savoir, guddi yu ñu toll jaxasoo na ba kenn xamul lu muy nurool. Situation ba fam doy na waar. Yenn situation yi waree su cee ree, waaye li ci L'Observateur mënee su cee ñàkk ree. Ubbil yéenekaay bi ci mbëkk mi di immigration clandestine, Barça wala Barsàq ci la xew. Journal bi nañu am na benn jardinier bu bàyyi ba gis gaal gu takk di jóg doon dem Espagne. Waa ji gàddu jaasim ñëw menacé capitaine bi ne dafay dugg ci gaal gi fala force dem Espagne. Am benn femme boo xam ne moom dafa ëmb ba toll ci wasin, nëbbu ëmbam, jël gaal gi dem Espagne. Ba mu yeggee Espagne, matu fa wasin fa, espagnol yi boole ko akub liiram, rapatrié ko, dellusi ko ci réew mi. Bi reelu dëgg nag, L'Observateur ne nañu ma nga xewe ca plage bu Mboro. Ay nit yu waaj ba jekk jël gaal gi di dem Espagne, am benn pa di benn retraité bu leen gis bëggoon leen a boole. Gaa ñi jàpp paa bi, forcé ko, dugal ko ci gaal gi, ànd ak moom mbëkk wutali Espagne.
Sticker Rapido.
Léegi di nga ñàkk sa alal, ñàkk sa bakkan boo moytuwul. Kon ñu dolli ñaax njaboot gi. Xibaar yi bokkoon na ci werante gi diggante yenn ci avocat yi Ousmane Sonko ak administration pénitentiaire di kilifteef li ci wàllu kaso bi. Maître Clédor Ciré Ly ci misaal daf ni Ousmane Sonko li ñu ko toxalee ca principal yóbbu Cap Manuel, dañu ko daanaka enlevé, guddi lañ ko def ci lu nu yëgluwul benn yoon. Administration pénitentiaire bi ne déedéet, loolu du dëgg. Lii dëgg kay mooy avocat, lii dëgg mooy médecin Ousmane Sonko ci boppam moo ko digle, ci ay recommandations la ñu defee lu ni mel. Wàllu politique, Taxawu Sénégal àndul ci ak toxal ñeel présidentielle 2024, Barthélémy Dias ni waxee démb ci conférence de presse. Ca Ndar, agent comptable bu bees bu hôpital régional diwaan ga le syndicat yi taxaw jodd. Ñetti mbootaayu syndicat ne àndunu ci mu ñëw fa ndax dañoo gis ne fa mu jaar yëpp dafa daal di yàqu.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. 8 heures jot ba tegal, ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak werante diggante avocat yi Ousmane Sonko ak administration pénitentiaire bu Sénégal. Ba ci jiitu mooy avocat yi dañu ne Ousmane Sonko dañu ko daanaka këf jëlee l'hôpital principal xaaju guddi yóbbu ca Cap Manuel ci nu lu nu yëgluwul benn yoon. Administration pénitentiaire di kilifteef li ci wàllu kaso yi ne déedéet, wérul, demewu ni li wér.
Mooy docteur Ousmane Sonko ci boppam moo digle ñu yóbbu ko fu ni mel. Xibaar yi bokk na ci Taxawu Sénégal, ñoom seen xalaat ci présidentielle 2024 toxal gém déet, àndunu ci, nan ko def ca date ba war, ci it ñu boole ci ñi war a bokk ñëpp. Loolee mooy gis-gisu kenn ci ñoom Taxawu Sénégal, meewu Ndakaaru Barthélémy Dias. Saint-Louis, agent comptable hôpital régional bu bees ba fa, syndicat yi kër docteur taxaw ne déet, du fa amee, kenn du ko fa affecté, ndax dañoo gis ne ci seen kàddu ñoom fa mu jaar yëpp daanaka liggéey ba doxul. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Jëlee gi ñeel Ousmane Sonko ci hôpital principal wutali ca prison Cap Manuel daal dina jur mer ak kenn ci avocat maître Clédor Ciré Ly. Gis-gis bi mu ci am mooy dañu ko enlevé ngir cokkaas ay farandoom ngir ñu génn manifester, ñu dal seen kaw, toxal élection présidentielle mooy gis-gisu Clédor Ciré Ly. Administration pénitentiaire di kilifte fa kaso bi ne déet, li muy wax wérul, li wér mooy docteur Ousmane Sonko sàkku toxal geek bërëb buñ ko yóbbu di Cap Manuel. Ndongo Ka.
Ousmane Sonko, maître Ciré Clédor Ly ni gars yi nag danoo bàyyi ba guddi ñu daal di koy enlever, te xibaaruñu nag benn yoon ci li nu mel ñii di ay avocat am wala docteur bi nga xamante ni moo ko doon faj, mbaa sax kii di docteur boppam. Moo tax moom avocat bi ci ab bataaxal bu mu daal di siiwal mer ba futtu nag daal day yàq lu mel ni xeme ñii di administration pénitentiaire ak kilifa yi ngànk réew mi. Moom avocat bi jàpp ni nag dañu doon ñoo xamante ni dañu signaler gauche daal di jàdd droite, ndax jàpp na ni kat ñoom ñii dañoo diggoon avocat wu Ousmane Sonko ni saa bu nu ko namee nag jële ci l'hôpital principal yóbbu ca kaso ba, daañu leen ko yëgal ngir teggi leen coonay nekk ci dëkk bi di wër ci ban kaso nag lañu daal di yóbbu seen bile kiliyaan. Moo tax moom avocat bi di maître Ciré Clédor Ly di sàkku nag ci communauté internationale bi ñu daal di àddu nag ci lii xew ci réew mi, ndax jàpp na ne kat seetaan bi mi ngi bëgg a ëpp ngir mu jël ay matuwaayam, waxat nag ñi nga xamante ni ñoo ŋànk réew mi ngir ñu dakkal nag seen jaay doole gi ñu nekkee, ndax gis na ni kat jëf yi nga xamante ni ñi ngi koy jëf di ko teg kiliyaanam bii di Ousmane Sonko, benn mbébét kese la daal dee am, moo di fexe nag yóbbu askan wi nga xamante ni yoruñu ngànnaay daal dee wàcc ci mbedd mi nag ngir amal ay manifestation démocratique. Mu doon ay ñaxtu yoo xamante ne nii doole la ci nguur gi nar a jëfandikoo ngir dal ci kaw way manifester yi. Bu ko defee mu am nag lu ñu taafantaloo ngir daal dee toxal élection présidentielle yu 2024 yi. Bi la sortie bu maître Ciré Clédor Ly mel ni moo tax nag ba waa administration pénitentiaire daal dee génne bataaxal tamit daal dee tontu, ndax ñoom kat nee nañu détenu bii di Ousmane Sonko, anam gi ñu ko génnee ca réanimation mi ngi daal dee amee ci décision bu tukkee nag ci docteur bi ko doon faj, te mu aju it ci ab bon de sortie bu ñu daal dee am. Bu dee nag wisit yi nga xamante ne nii mi ngi ko doon am, waa administration pénitentiaire ni lenn nag du ci soppiku, daanu ko organiser di ko doxal ci ni ko yoon tëralee, waaye tamit ci kaw mu koy neex moom Ousmane Sonko ngir muy dalal ñiy ñëw di ko seet si.
Jërëjëf Ndongo Ka. Lu jëm ci élection yi toxal géem déet, Taxawu Sénégal ñoom ne ànduñu ci benn yoon, nanu ko daal di amal yooyu élection ci àpp ba nu jàpp di février 2024, ca ñi ci war a bokk yëpp bokk ci. Meram Ndakaaru ni waxee Barthélémy Dias ci conférence de presse bu mu doon amal démb ci teewaayu Ami Ngom ngir RFM.
Coalition Taxawu Sénégal di xamle ni ànduñu benn yoon ci lépp lu jëm ci dàq élection yu ñu dëgmal. Barthélémy Dias wekk li ñu mel ci ay protocole yu jóge ci CEDEAO.
Bépp dëkk bu bokk ci CEDEAO, mayuñu la sañ-sañ nga mën a changer les règles du jeu 6 weer balaa élection yi, te amu leen ci consensus. Ñun nag waa Taxawu Sénégal ñoo lank, ñoo bañ, ànduñu ci randal élection.
Moom maire bu Ndakaaru bokk ci coalition Taxawu Sénégal, la mu bëgg rek moo di ñu valider li nga xamante ni moo di candidature yi, waaye itam ñu am ay élection yu jaar yoon, ñëpp mën cee bokk.
Rappeler que askanu Sénégal lenn rek la ñuy xaar, mooy ñu valider candidature yi pour ñu mën a nekk dans le temps de l'action, dans le temps des élections, dans le temps politique. Taxawu Sénégal mi ngi exiger que élection yi ñuy am le 25 février 2024 lépp a jaar ci yoon ak ci jàmm ak salaam, ci yar ak teggin. Mi ngi continuer di militer pour élection inclusive et participative, mooy ñëpp mën a bokk, parce que loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon.
Moom maire bu Ndakaaru di xamle ni ñoom waa Taxawu Sénégal duñu bokk ci benn kuréel ngir jàppale ab leader politique, waaye su fekkente ni dem nañ ba ci deuxième tour, daañu jàppale candidat gi ko yellool te fare ci kujje gi.
Mais ñun duñu dem ci benn mouvement de soutien. Suñu gars yi woy ci coalition pour xeexal askan wi, ñu wuy si leen. Moo tax ñu ne leen su la Yàlla mayee nga dem second tour, te ñun Yàlla xañu second tour, yow la ñuy jàppale.
Ci janoom ak taskatu xibaar yi, moom Barthélémy Dias di fàttali njiitu réew mi Macky Sall ni amul dara la nga xamante ne war naa tax ñu mën a dàq élection yu 2024.
Jërëjëf soxna Ami. Ñu daal di des ba tey ak aji politique yi Sénégal ak kenn ci ñoom, soxna Anta Babacar Ngom, présidente bu parti ARC, mu ngi woon ci diwaanu Casamance. Moom nag la mu gis ci diwaan googu nga xamante ni newun ci xare, newun ci jàmm, ñu daal di fexe.
Fexe ba situation boobee ñu wees ko, indiwaat jàmm ju sax ci diwaan nga jaaree ci wàllu koom-koom, suqali investir ci napp mi, mbay mi, lu ci mel ni tourisme. Ñett ci diwaan daal dina ko nemmeeku ca Casamance, moom Anta Babacar Ngom, ñu teeru fa teeru yu am solo. Lamine Ba.
Ci kanam ay militants yu bëree bëri nga xam ne jóge nañ fu ne, Anta Babacar Ngom yëkkati na fa ay kàddu, wone gis-gis bi nga xam ne am na ko mu jëm ci wàllu wutum jàmm ji ci Casamance.
La situation de statu quo qui n'est ni guerre ni paix.
Diggante bi nga xam ne Casamance fa la toll nii dafa war a dàq. Sama gis-gis ci Casamance mooy fexe ba dooleel li nga xam nag moo di bët saalum réew mi, amal ci ay réformes yu ama am solo biir programme bi nga xam ne ma ngi koy dippee programme spécial de développement de la Casamance.
Développement de la Casamance. L'objectif est de provoquer un électrochoc pour booster la reprise économique.
Ci biir programme de gouvernance bi nga xam ne Anta Babacar Ngom tënk na ko jamono ji, nee na li mu bëgg mooy potentiel bi nga xam ne Casamance am na ko, mu fexe ba exploité ko bu baax a baax.
Ce processus sera soutenu par le.
Loolu dina ànd ak xeex làkku bi nga xam ne bët saalum réew mi def na ko. Dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax li nga xam nag moo di bërëb fajukaay yi ngir waa Casamance di mën a fajoo ci ay anam yu gën. Li nga xam ne moo di taw bu bari bi nga xam ne dañ ko fi nemmeeku, loolu dina tax ba ñu doole li nga xam nag moo di mbéy mi bu baax a baax.
Abondante ici en Casamance.
Anta Babacar Ngom ne it fasul yéene bàyyi benn yoon ginnaaw li nga xam ne moo di tourisme bi, di pàcc bi nga xam ne daanaka moo fi yore koom mi.
Quand je serai élu, Inch'Allah.
Buñ ma falee njiitu réew mi ci atum 2024, naa fexe ba li nga xam ne moo di tourisme bi ñu gën koo dooleel bu baax a baax. Sama gis-gis nag mooy fexe ba Ziguinchor, Sédhiou ak Kolda am ay hôtel yu ama am doole ba nga xam ne tourisme bi daf fiy fës bu baax a baax.
À implanter une série d'établissements hôteliers haut de gamme, de Kafountine au Cap Skirring.
Am na yeneen investissement yu am doole yi nga xam ne Anta Babacar Ngom nee ne buñ ko defee njiitu réew mi fas na ko yéene amal Casamance. Yooyu kaddu nag mu ngi koy yëkkati ay militants yi nga xam ne jóge nañ fu ne ci ñetti régions yi ngir ñëw teewlu ko. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Président Sall, tournée bu mu doon amal di tournée économique ci penku Sénégal démb la jeex ca Kédougou, ndax tey ñu ngi koy xaar ci diwaanu Saloum. Moom président Macky Sall mu war fa jiite bëccëgu tey gi conseil présidentiel, di ndaje mu yaa boo xamante ni yokkute diwaanu Kaolack moo ko tax a jóg. Démb ca Kédougou, moom jiitu réew mi daal di fa dalloo yoon wi nga xamante ni mooy yoonu Kédougou Salamata, toll ci guddaayu 85 kilomètre. Président Macky Sall ne la mu bëgg ci Kédougou mooy mu doon diwaan gu ci gàttal doon gu suqaliku. Ñu teewlu ko, président Macky Sall ak Ibrahima Diabakhate.
Priorité de ce conseil présidentiel.
Lii gën a am solo ci conseil présidentiel bi bokk na ci gën a dëgëral gox bi ci wàllu kaaraange, waaye itam li ko lëkkale ak yeneeni gox yi. Ci loolu nag tax na ba ñu teg armée nationale, gendarmerie nationale ba ci police, waaye itam lépp loo xam si aju na ci wàllu kaaraange gi ngir gën leen a dooleel ci bépp fànn. Su ko defee nag kaaraange gi moom dina mucc ayib ci région bu Kédougou. Bëggatuma gis dara ci Kédougou foo xam si kon nguur gi teewu fa ci wàllu kaaraange. Loolu nag moo tax fii nii laay waxee ni dinañ leen dooleel ci gunge ngir kon service yooyu yépp ñu daal di mën a taxaw temm ba matale liñ leen di doye. Am na itam leneen loo xam si moom dafa yitteel askan wi, loolu itam jëm ci wàllu secours, nga xam si nag faw ñu daal di fay taxawal sapeur pompier, gën leen a dooleel ci ay matuwaay, ñoom ak ñi nga xam si ñoo di douanier yi ak ñi nga xam si ñoo di eaux et forêts yi ba ci parcs nationaux yi. Ñoom ñëpp ku ci nekk dinañ la gunge ba noppi dooleel la.
Surtout pour les parcs nationaux.
Président Macky Sall tekki geek Serigne Saliou Seck lu jëm ci wàllu kon lépp luy yokk Kédougou bokk na ci ngan gi ak ndaje yëfa woon foofu ca penku bu Sénégal. Tey ni ko waxee, ñu ngi koy xaar ci Kaolack moom jiitu réew mi, foofu it ndaje ngir lépp lu yokk diwaanu Saloum. RFM, 8 waxtu tegal 11 minute. Soxna sunu teg loxo ci aéroport international Blaise Diagne, mu ngi fekk baax ci Afrique du Sud. Moom sud africaine boobee dañu ko fekkee ak 100 buleti cocaïne yoo xamante da ko wannoon ngir jàll douane bi, waaye ginnaaw si hôpital principal lañ ko yebal ngir mu daal di génne bulet yooyee ci ndimbalu service d'urgence. Malal, xam naa bëgg nga koppar lool, waaye loolu moom eggoo fa. Jàpp nañ ko, dafa bëggoon kon trafiqué jaare ci buleti cocaïne yooyu mu wannoon, ñu génnee ko hôpital, teg ko loxo nag. Jamono yi waa OCRTIS ci lëngoog parquet bu Mbuur ñu ngi ci enquête bi ngir xool moom soxna soosé lu ko fi indeek du ñàkk xëy na ñu mu ci lëngool ci ñaawteef boobee mu bëggoon jàllale aéroport.
RFM Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar, Assane.
Bismillah.
Nu dooree ko ak Dëgëralante buy dox diggante Fédération sénégalaise football ak équipe yi di Jàmbaar ak Génération Foot, gannaaw ba nu lànkee ni du ñu dem football yi fudul si seen ay pàkk yi nekk ca Fodé Wade ca Saly ak Djibril Diagne ca Déni Biram Ndaw. Fédération bi nag jël na dogal démb ni daal dina leen daan lu toll ci 60,000 yu nu war a fay ni ay alamaan, waaye itam dinañ leen perteloo benn jongante bokkoon si journée bu mujj bi ñu doon amal. Loola nag, kii di manager général bu Jàmbaar nee na mbir la mu ko bett ndax xaarutoon fédération yegg foofu, waaye li wértoon mooy ñoom itam du ñu nangu daal di fay ak topp fédération, dinañu ko jërante mbagg ak moom ba fu mu yem neex. Ñu déglu Alioune Touré.
Jot nañ sànq lettre bi confirmé ni commission discipline bi nee na day daan Jàmbaar 300 000 ak match perdu par forfait. Donc ñun jot nañ ci en interne, dinañ ko étudier, xool ndax dañ ci répondre wala, parce que ñun avant bañ ñu programmer Lat Dior, wax nañ ligue bi clairement que ñun nekkuñu ci disposition pour dem jouer suñu match boo xam ne dañ ko war a recevoir, dem jouer ko ci benn stade bu neutre. Ñun waxoon nañ ko ligue bi carrément. Donc on a respecté les procédures et les délais. Dinañ ko étudier daal, xool yan tànk lañ ciy def après. Parce que ñun amul benn lettre buñ ñu notifié ni suñu homologation dindi nañ ko. Amul tamit lenn loo te d'ailleurs cette décision daf ma xaw a surprendre ci benn côté, parce que déglu naa Ablaye Sow ñi nga xam ni mooy deuxième vice président fédération, mu ne moom règlement bi yëgu ko woon. Donc nous, ça nous daf ñuy poser loo ay questions daal sur beaucoup beaucoup de choses. Donc pour le moment am na ñi nga xam ne jël nañ seen bâton de pèlerin pour jouer les bonnes auspices, pour xool nan la ñuy trouver benn solution ci intrigue bi.
Coow loola kon ba léegi njaw des na coow xambin, ndax itam ñi yore équipe yooya dañoo lànk ndaare ni dogal ba duñu ko jëfe. Dinañ ko topp ci xabaaru midi ba jéem a seet fan lañ ci mën a taxaw. Ci wàllu footballu tout tànk yi, ñoom tout tànk yooyu sax nga xam ne lu ëpp ci ñoom ñu ngi génnee ci yooyu centre de formation, ñoo nekk ci équipe nationale bu U17 bi. Démb defaat nañu jàlloore ndax dañoo qualifié ci huitième de finale Coupe du monde bi, gannaaw ba ñu dooree équipe bu Pologne bi 4 bal si 1. Seen entraîneur bi di Serigne Saliou Dia ni ndam li neex na ci xool, waaye am na leneen lu gën a am solo lu ne seen kanam te faw ñu waajal loola itam. Déglu ko.
Def nañ match bi ñu waxoon def, encouragé aussi l'équipe de la Pologne qui reste une très belle équipe. Voilà, mais je pense nous on avait un objectif dans ce match, mooy assurer suñu qualification dès la deuxième journée. Voilà, loolu dinañu permettre encore une fois ñu mën a impliquer tout le monde ci match yi des, dinañu permettre encore une fois ñu continuer ascension booy, parce que defe naa comme ni ma ko waxee, match bu ne, entraînement bu ne, ça va être un moyen pour xale yi progresser. Moo tax xool tey boo xoolee match bi, dañu superviser woon Pologne, équipe boo xam ne dafa amoon 3-5-2 la, équipe boo xam ne vraiment dafa am possession balle. Donc il nous fallait dès à présent ñu couper un peu seen relation depuis ci kaw, quitte à ce qu'on ait des 1 contre 1 ci kaw, parce que il fallait qu'on ait un bloc très compact, bloc boo xam ne vraiment dina permettre passe bu ñëw dinañ ko jël. Deuxièmement, quand on prenait les ballons, c'était important ñu jaar ci côté, parce que faiblesse su trois défenseurs un peu, c'est l'utilisation sur les côtés. Donc moo tax tey suñu aussi tous, voilà, qui sont les supporters qui étaient là beaucoup à encourager ces jeunes.
Si wàllu footballu mag itam, dinañu wéyal seen préparation, mooy joueur yi Aliou Cissé, ndax dañu war a jongante 18 fan ci weer bi seen diggante ak Soudan du Sud ci Ndakaaru. Tey jii itam dinañ amal ay tàggatu ci stade annexe bu Diamniadio. Laata kon ñuy dugg ci googule jongante nag, ñu wax ni supporter Sénégal duñ ko mën a teewee, ndax FIFA dafa daan Sénégal benn jongante huis clos, mooy bu kenn dul fekkee. Loola la ko sabab mooy laser yi ñu fi jëloon di ko teg ñoom moo Salah ak ñooña, moo tax FIFA teg ñu daan yi, Alaaji Asan.
Waaw. Ñoo tooñ wala tooñuñu?
Jar na ko.
FIFA ngi bëgg si kitam.
Jar na ko.
Tere na club yi ñu football seen stade.
Waaw.
Waaw, bu yàggee nag ah.
Tere tere yi bëri baaxul.
daan yaa ngi bëgg a Jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture.